Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci xayrul anam sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Saliou te ñaan sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, yàggu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi amatan, waaye di ñaan sunu borom subhanahu wa taala gën a dotti ay yërmandeem ci sunu sëriñ, sunu doomi sëriñ, Sëriñ Moustapha Salih. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala wuutu njaboot gi ci moom, waaye itam wuutu ko ci njaboot gi. Di ñaanal nag ñaanu xaas sëriñ Abdou Samad mi nga xamante ne bii moo amal daara ji, waaye itam moo woote jataay bii. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala gën koo kàttanal ba fi mu jëme liggéeyu Cheikhul Khadim bi, sunu borom àggaleel ko ko foofee ba àggale ko fa kawe njort, tem ànd ko tal ak sago ak fekk te nu ànd ko ak moom. Ginnaaw ba ñuy siyaare di màggal sunu kilifa yi nga xam ne ñoonu jiitu ci béréb bii, tàmbalee ko ci Serigne Makhtar Kébé ba ci Serigne Cheikh Gaye mi nga xam ne moom lañ mujj a dégg kàddoom fii. Waaye li jël loolu lépp di ko teg ci loxol Serigne maam Serigne, waaye itam di jaajëfal Serigne Moustapha Salih Diouf mi nga xamante ne daara ji moonu fi dalal. Yéen rek ñun ci ab tënk bu néew ci jëmm jooji nga xamante ne géej la, kenn ku nekk ak tefes ga nga ca daj, waaye jëmm la ju feesoon jamono joo xamante ne kenn ku ci nekk fekk si nga ko wala mu fekki la. Doonoon jëmm joo xamante ne bii jëmm ju fees dal la aku yiw, jëmm ju fees dal ak yërmande, radiyallahu taala anhu. Mu mel ni rek loolu sunu borom subhanahu wa taala di wax ca laqad jaakum, de melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo daje ci moom, moom Serigne Saliou, muy laqad jaakum rasulun min anfusikum, wala sax nga jàng min anfasikum ca ñey jàng loolu, muy ndaw dikkal na leen lu bàyyikoo ci ñi gën a am maanaa ci yéen, ñi gën a jëmme ci yéen. Azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ñeenti mel yooyu yi nga xam ne moom la Yàlla melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lépp luy sonal nit ñi, wala muy tiisal nit ñi, wala muy tiiñal nit ñi, wala muy tonkuloo nit ñi, day diis ci moom lool. Doon jëmm ju xir ci ñiñ ko yónni, te mooy ñi gëm, waaye doon ku leen ñeewante, doon ku leen yërëm. Day mel ni melo yooyee Serigne Saliou radiyallahu taala anhu donn na ci Cheikhuna al Xadim li nga xamante ne moo dipp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndono. Waaye loolu Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké waxoon ca moom, ñu wax ne daf ko mas a jub wala mu toog fa bay dem, mu ne kii fi nekkoon day am koof la, am kublaan la. Daane lii am koof mooy ginaar goo xamante ne day bëri nen lool, te li mu boof lépp dana ko toskan. Kublaan nag mooy mbër mi nga xamante ne moo daan mbër yi daanoon ci làmb ji lépp, mbër yi daan yépp moo leen daan. Kon jëmm la joo xamante ne soo ko xoolee ci loolu danga naan min anfasikum la, te mooy jëmm la joo xamante ne ku sunu borom tànnal ay cosaan la yoo xam ne soo ko xoolee da nga xam ne lépp waajtaay la. Cosaan yooyu mu doyoon ci sëkk Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu seere ne kii sama dooma. Toog naa ci kanamam ak Chérif Habibullahi. Chérif Habibullahi di wax ña fa toogoon ne leen jëmm jii de xamu leen ko, moom sax de xamut boppam, maanaam xamut boppam ji li Yàlla denc ci moom. Daal ne leen lii may wax sax bëggut ma wax ko, ndax bëggut koy waxtaan ci moom, waaye jëmm la joo xam ne day Sëriñ Tuubaa waxoon na ne keey sama doom tudde naa ko as-saaliha. Loolu bi mu ko waxee ci arab la ko doon wax. Sëriñ Saliou dafa jël kàddu ci sama kanam, daa di wax ne booba sëriñ bi daf ma uuf di ma upp, lam ko doon uppe nag turu woowa laa fàtte, waxut wantaay itam, waxut uppukaay, baat ba keroog laa ko mës a dégg, keroog laa ko mujj dégg. Di wax ne hada minni sammaytuhu bi saaliha. Nee na keroog Cheikh Mouhamadou Moustapha da ko neexal ne ko demal ne sëriñ bi maag sëñ Modou Moustapha ñoo bokk bàyyi. Noonu la ko sëriñ bi nettalee. Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi dafa ree daan ne ko xanaa moo la ko wax loo? Nee na ma ne ko waaw. Loolu jataay boobu fekk naa ko man ak Chérif Habibullahi. Kon doy na sëkk cosaan lu teey, doy na sëkk waajtaay ñu ne Cheikhuna al Xadim mooy sa waajur ba noppi mu seereel ko boppam, tuddal ko boppam, bind ko as-saaliha, jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Waaye doy na sëkk Sëriñ Moodu Asta Jaxate di maamam, ñëpp xam ko ca sàmm ga, ñëpp xam ko ca dëddu àdduna ga, ñëpp xam ko ca maandu ga. Li nit ñi nett li ci moom ñëpp dégg nañ ko, jëruñu ci sori. Kooku rek ku muy sa maam nga xam ne fu nekk wër nañ fa askan wu mel noonu, foofa lañ ko gisee, doy na sëkk waajtaay. Kon ñaar yooyu nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala loolu muy wax, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, suuf su tey moom gàncax gu tey kepp. Kon jëmm jooju mooy jëmmi Seex Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu, muy rasul. Ndax Sëriñ Abdul Ahad nee na képp ku naan dama ne ñu naan ha ndaw nga ca ñañ lay yónni, yàllante ko nag nga xam ko, waaye mooy muy ko xam nag moom ne rasul la ci ñi nga xamante ne ñoom lañ ko yónni. Te mooy buñ ne rasul mooy woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jottali loo. Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab wooteem du am njàngale rek, ndax njàngale dafa yaatu. Jàng alquran jàngale alquran la, te mooy bind mi nga jàng ko tari ko. Yar nit ki jàngale alquran la, jàngal ko xam-xam jàngale alquran la, tarbiye bakkanam jàngale alquran la, ndax loolu lépp alquran am koy jàngale. Ba xeeti tarbiye jeex ba àggale ko ci Yàlla, loolu lépp dara génn ci njàngalem alquran. Serigne Saliou radiyallahu taala anhu xeet yooyu yëpp daf koo boole woon di ko jooxe, waaye dem ba àgg ci mu ne nañ ma jox ndaw ñi, nañ ma jox ndaw ñi, te mooy nañ ma jox maanaam ñi nga xam ne dara demagul ci ñoom, ma jiitu ci ñoom, ma jiital ci ñoom leerul lislaam gi. Kon muy jëmm joo xam ne noonu ñu ko waxee xarisun aleykum, ku xiroon la ci nit ñi, ba taxoon mu laaj leen aw jiwu. Jiwu woowu tey jii ñoo tasaaroo ci àdduna bi fenn fu nekk ñu nekk fa di wéyal liggéey sunu borom boobu. Ñii di jàngale alquran, ñii di jàngale xam-xam, ñii di boole jàngale alquran ak jàngale xam-xam, ñii di def ay conférence ci télé yi ak ci bitim réew ak ci biir réew mi, fenn fu nekk ñu defa dem. Ñii di liggéey di toqi ay nit ci liggéey ci diggante bay ak sàmm ak yar ak jur ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii liggéey la yoo xamante ne nit ki mën na cee amee teraangaam te kenn du ko tiit ci dara. Kon Serigne Saliou moomu radiyallahu taala anhu moom la ñu fas yéene waxtaane tey jii, waaye ci tomb yi nga xam ne nii moom la ñuy waaj a ñëw. Ndax Serigne Saliou radiyallahu taala anhu jëmm la joo xamante ne bii mënees na ne kenn ku nekk ak buntu bam la ubbil ci moom. Am na ci loo xam ne ña nekkoon ca kër ga féete ca liggéeyu kër ga, ñenn ñi di leen tudde ay bëkk nekk, te man ma di leen tudde ay dongay tarbiya, ñoo ci ëpp xam-xam ñëpp. Ndax ba ko sëriñ bi def ci seen kanam la ko defee. Ñooñu itam nañ cey ëppe xam-xam ñëpp, noonu lañ cey wuutente ca seen biir. Ndax nitu Yàlla lépp lu muy def, ku la gën a jege Yàlla ëpp la ca xam-xam, lépp lu mu wax ku la gën a jege Yàlla ëpp la ca dégg.
Am ci loo xam ne itam kenn mënu caa ëpp xam-xam daara ja nga xamante ne fa la ko waxe wala fa la ko defe. Waaye ba tey itam xam-xam ya da cay wuute kem ni mu wuutee woon ci ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Ndax am na ci loo xam ne su koy def mbaa mu di ko wax, mën naa fekk mu am jot lool ba du ko tënk, la ca nekk lépp ci lu ñu war a faram-fàcce mu leeral ko. Waaye am na ca loo xam ne mën na koo fekk mu tab ja lool, jataay ba laajut teqantal yamu laaj yépp wala yañ ca xam yépp mu tënk ko. Su boobaa ka fekke woon fam ko njëkkoon a waxe mën na caa wuuteeg xam ki nga xamante ne bii maanaam jataay bu mujj bi képp la wuute la teewe. Ba tax na ñenn ñu bokk ak moom, ñu bokk ak seen moroom, kon bunt bu mu leen ubbil ci jëmmam manees na ne daanaka amut. Te loolu lépp li ko waral mooy daj gi jamono ak doon gi mu doon boroom jamono. Ñuy njëkke kam ci jëmmi Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu. Sëriñ Saalihu manees na ne mooy ki mujj toog toogaayub Cheikhul Xadim ci ay doomam, di ki nga xam ne kenn ëpp ko tawféex ci sëriñ bi, ndax Yàlla dafa dogal mu fekke jamonoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, fekke ñi nga xamante ni bii ñoo àndoon ak sëriñ bi, te mooy mag ñi toppoon sëriñ bi, xalifa yi sëriñ bi, kenn ku nekk mu ànd ak yow sax xilaafa ba mu mat, ba noppi Yàlla defal ko tawféexi mujj fi sut aw fan ñi nga xam ne ñoom la àndaloon wéet ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba def ci kem li Yàlla subhaanahu wa taala dogal ci moom. Kon day mel ni bu fekkente ne yarub sëriñ bi la, kenn gënu ko ko xam, ndax sëriñ bee ko yaral boppam. Dégg naa ci waxtaan wi nga xam ne moom la Sëriñ Maxtaar Kebe doon wax, bi mu jubee sëriñ bi te fekk muy for feppi dugub yooyu, noonu sëriñ bi doxee ak moom, ba wax na ne ci la doxee bañ yàq. Dégg ci waxtaan bi nga xam ne moom la Sëriñ Xalil def ci bi muy tudd Sëriñ Bay Jaxate, ba sëriñ bi ne ko muy sa nijaay, toog naa ci kanamam jataay boo xamante ne bii keroog Baye Moussa Niang am na lum doon wax ak moom ci wàllu xisbu tarqiya. Waaye dégg naa sëriñ bi ci boppam bi muy tudd sëñ Aatu Jaañ rahimahullah, Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, sëñ Aatu la wax. Te loolu am na ku ma wax ne ma sëriñ bi ca jataay boobee ko Seexul Xadim waxe woon ne muy sa nijaay nga naa ko diw, ca la jaare woon, dootu sàllawlooti kenn. Sëñ Aatu ji moom maa ko dégg mu wax ko. Kon muy jëmm joo xam ne yar boobu dafa def ci moom lu bëree bëri, dafa def ci moom meloyu sëriñ bi, te melo yooyu lenn jiituwu ca am yërmande ci jaam ñi. Loolu nga xam ne moom la Yàlla tagge Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquranul karim, wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum wala sax min anfasikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Loolu dafa daje ci jëmmi sëriñ bi. Melo yooyu yëpp bu ci nekk donn na ko, waaye mu làmb jaam ñëpp ak yërmandeem. Yërmande ji weesuwut fu mu toll luy jariñ jaam ñi, lu leen di xettali, ci la leen di woo, ci lay ànd ak ñoom. Loolu Sëriñ Fallu waxoon itam ca Wax ñu wax ne daf ko jub si, mu ne am koofa ngee di ñëw, am kublaana ngee. Am koof mooy ginaar goo xam ne lim boof lépp dana ko toskan. Am kublaan nag mooy mbër mi nga xam ne moo daan mbër mi daanoon. Loolu ci yërmande manees na ko ci dugal. Yërmande jooju dama ciy joxe man misaal rek. Dama fa mas a ñëw ànd ak ay nit doon seet Cherif Habibullah, fekk booba ci kër gi la nekk. Ñu ne ma ànd na ak sëriñ bi dem njurul. Ñu fekk ko fa, ginnaaw njurul soriwut. Bi nu àggee ma fekk ko fiñ ko dalal ci biir daara ji ci benn néeg. Mu ne ma sa sëriñ bi day kenn gënu ko kéemaane. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma dafa am xaalis bu bari buñ jël ci kër ga. Ca nam ma wax woon million yu takku la. Nee na sëriñ bi wax ko ko. Mu ne ko boo dajalee waa kër gi yëpp, am na loo xam ne su ma ko jàngee ba noppi, ki ko jël mooy jóg taxaw ne maa ko jël. Tribunal Mauritanie def naa ko ci ba tàyyi. Nee na bi mu ko ko waxee sëriñ bi ne ci Yàlla. Ci suba ga lañ ànd dem njurul ñoom ñaar. Nee na bi ñu agsee mu fàttaliwaat ko ko. Sëriñ bi ne ko alali àdduna de jëralu ma teg nit gàcce gu toll noonu. Waaye yërmande jooju bokk na ci, ndax lii may wax dama koy laytaayal rek fi ma jëm, ndax fi may gën a jëm mooy tarbiyaam ak tarbiyaam. Wax googu ma waxoon ne duma dem mukk bàyyi leen, su ma demee ba gisatuma leen damay taxaw séentu leen, su ma leen gisut ma dëpp seeti leen, waaye duma dem, duma tàggoo ak yéen mukk, ca nam ko waxee radiyallahu taala anhu. Loolu di màndarga moo xamante ne manees na ne doyoon na sëkk ci lépp lu ñuy waaj a wax ci moom, ñoo xam ne am na waajtaay yi. Ginnaaw boo xamante ne Cheikhuna al Xadim mooy waajuram, loolu Ibnu Aynayni waxoon ci moom, wa man yakun Cheikhul Xadimi aban lahu tariqu xawaashihi wa yansufu wa yadrufu. Képp koo xam ne Cheikhul Xadim mooy waajuram, day dal, day xay, te mooy day set, waaye itam ko xelu lay doon. Yërmande jooju àgg na ba ci sax waxuma nit ñi, waaye ku miin ab jataayam gis nga ko budul benn yoon mu toog, yooyu sam ko ba fees dell ci yaram bi, waaye du ci dàq benn yoo. Dégg naa ci jëmm mu wax ne am na kilifa gu ci masa wax ak moom, mu ne ko wërsëg wi leen Yàlla jox ci sama jëmm ji duma leen ko xañ mukk. Kon képp koo xamante ne jëmm la joo xam ne mel na nii, jëmm joojee lu ñu wax ci moom rek am na luñ bàyyi. Sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu di koo xamante ne bu ñuy waxtaan ci moom manees na ne li ëpp ci li ñuy waxtaane ci moom mooy tarbiya. Tarbiya nag dafa bari lool ay xeet, waaye ki koy def faawu mu doon cheikhu tarbiya. Man sax ëppale naa Serigne Saliou cheikhu tarbiya, ndax man naa ne jëwriñ ñi nekkoon ci daara ji ñoo suyuuxu tarbiya, waaye Serigne Saliou moom ëpp na lool, ak donte nag tarbiya boole woon na ko ci ab liggéeyam. Ndax tarbiya buñ ko waxee mi ngi aju ci ñetti baat yii: yor nit ki, yar nit ki, ak yiir nit ki. Yar nit ki mooy fexe ba di toppatoo ab dundam, di toppatoo ak cetam, di toppatoo am koddam, di toppatoo am pajam ak anam yi jëm ci yooyu yëpp. Lépp loo xam ne ci jëmmi boppam ji la, ngir jëmm ji doo ànd ak benn gàllankoor bu tee nga mën a romb jéego boobu jàll ak moom ci beneen, nga di ko def. Sëriñ bi wet googu taxawoon na ci taxawaay boo xamante ne foo ko takk weesu na ko, ci diggante ñam yi nga xamante ne bii Ñam yu baax la ci nit, mu daan ko tànn di ko yóbbu ci daara yi. Ba sax maa ngi fàttaliku bi ñu nekk xabaan, waa Terre des Hommes doonoon ñoo xamante ne ay docteur lañ yu nekkoon Thiès ci hôpital régional bi, mas nañ leen fa indi. Man ak sëñ Moustapha Diouf moomu ñu dañu defal formation ci ay xeeti togg yoo xamante ne day leqali gone, ak nan la ñuy fexe ba sunguf bu ñu koy denc maanaam du gaaw a yàqu, te mooy saaf ko dog ko wol. Ci biir loolu paj mi noonu la ci demee woon. Mboolem luñ daan faje daana am ci daara ji, ba ci sax ay pikiir dafa daan am ngir bu ñu yóbbu xale bi hôpital te mooy fajukaay yi gën a jege man ko yóbbaale. Maa ngi fàttaliku boîte bu fa nekkoon boo xamante ne daanaa ko yor léeg-léeg, mbooleem luy faj ci diggante wàllu góom, luy déparasiter xale bi ci bu amee ay saan, jamono yooyu Vermox lañ ko daan defee, ay permanganate, ay dakin ak doom yi naan wax carbone, nga xam ne day ñuul ngir bu xale wannee loo xam ne jigu ko wala yu mel noonu, Flagile nga xam ne xale bi booba amee biiru tañ moom lañ ko daan jox. Waaye yemu ci woon, dañ ñoo boole woon akub docteur mu defal ñu formation ngir ñu saytu, ñuy saytu xale yooyu. Ba man li ñuy wax RVO daanaa ko defar, la ma ci naan def ci kudduy suukar ak kudduy xorom ginnaaw buñ baxalee ndox mi, fàtte naa ko ndax booba yàgg na, waaye dañ ko daan defaral gone gi di ko ko jox, nga xam ne du fanaan, bu desee dañ koy tuur. Mujj na boole ñu ak benn docteur bu nekkoon Kër Ma Lamine, bu nekkoon taaxum la docteur bi nekkoon, ñu koy wax docteur Ndiaye. Mu defaloon ñu ci formation ba Yàlla dogal na pikiir képp laa mënutoon, ndax dama ko mënutoon a jam nit. Kama bokkaloon loolu fi mu toll Kër Masouka, poste de santé ba fa nekk moom moo ko jiite, te ci loolu la jóge, mosu ko jàng fenn ful ci formation boobu. Col gi itam daana ci sonn lool, xeetu col goo xam ne day dëppoo ak jamonoy tàngoor ak col goo xam ne day dëppoo ak jamonoy sedd, muy targaal yooyu nga xam ne kitir kàng lañ ko daan wax, nga xam ne daanaka lakk ko képp moo mën a tax nga yàq ko, waaye du xotteeku. Te col googu dafa dëppoo ak wér-gi yaramu nit ki. Jamonoy tàngoor col gi nit ki war di sol ak jamonoy sedd bokkuñu, waaye yooyu yëpp daf ko daan bàyyi lu xel. Ak set gi dañ daan xëy gone yëpp ñu sang leen ay saabu, dañ ko fa daan indi, ba ci saabu per savon boobu moo xew, yooyu yëpp dañ ko fa daan indi ngir ñuy ci taxawu gone yi, ak ay eau de Javel, ay kotol bu ñuy lekk ñu raxasu. Ndox mi nga xam ne moom la ñuy naan muy bassin bi nekk ci buntu kër gi, amoon na ay doom yu tuuti yoo xamante ni bii nangami mètre cube yu nekk nangami doom lañ ci, fàtte naa ko léegi ndax dafa yàgg. Dañ ko ci daan def, nga xam ne day désinfecté ndox mi, ay walax njaan ak yu mel noonu du ci nekk, ba noppi day laab, bu demee ba nar a àgg fenn fi ñu ŋàcc ko. Yooyu yëpp da ci daan taxaw ci biir yor bi. Tuddoon naa ci dundin wi, fàttaliku naa ay jamono yoo xam ne su màggal jàllaan yeele nag yi sax dañ ko daan dajale def ko ay supp, ay mbana di ko yónnee ci daara yi. Te loolu lépp waajur la waroon ci doomam, waaye loolu lépp daf ko gàddu woon. Noonu mu daan yore nag, noonu la daan yare. Yar bi da ci daan yar am xel, te mooy gone gi ñu boole ko ak ku ko tane, jaxase kook ay nit, mu nekk ak ñoom ci seen biir, nit ñu wute ay gis-gis, waaye nit ñoo xamante ne kenn ku ci nekk day am doxin woo xam ne doo ca sañ a àgg ci biir daara ji, ndax da ngay am kilifa, kooka am kilifa ba ci njiitul daara ji. Noonu mu nosee yëf yi dana tax nga ànd ak sam xel, xam li la war ak li la warut, ak loo war a def, kañ nga ko war a def, ndax lu ci nekk bu waxtu jotee dañuy jóg def ko, te mooy lan lu ci nekk ñu teg ko ci ab nos. Néeg boo dugg am na jëwriñi néeg, am na topp jëwriñ, am na ko yore ndab ya, am na ko yore tàngalum kafe ma, am na koo xamante ne bii mooy yeete njël. Lan lu ci nekk diisoo, di jokkoo, di waxtaan. Yar boobu muy yar xel, ndax nit ki gone dana toll foo xam ne am xelam day mooy gën a gaaw ak màgg ci aw yaramam. Noonu la daan yare itam bakkanu gone gi.
Bakkanam ba nga xam ne du doon ko topp bakkanam, du doon lum gis jàpp ne moom dong moo ko war a moom, du doon lum munta am jàpp ne da ko war a yàq. Ndax da nga gis gone yoo xamante ne lépp luñ gis ak seen moroomu gone buñ ko ci ñaanee bañ ñu xëpp ci suuf mbaa ñu dóor ko, waaye ka koy def dana fekk mu am ku muy bàyyi xel ci biir daara ji. Yar, xeeti yar yooyu nag mu jëloon, maanaam loolu boo ko dajalee mooy tarbiya ak Serigne Saliou. Waaye tarbiya gi tekki wutoon rek ñuy bay ak a jàng alxuraan ak a sàmm ak a góob ak a bind kaamil noonu rek, waaye tarbiya gi xeeti maraaxil yi yëpp benn bu ci nekk daf ci doon jaar. Loolu yi nag boo ko seetloo da ngay gis ne ñim ko doon def ci ngay xamee dëgg-dëgg wàccuwaay bi Serigne Saliou ci tarbiya ak taxawaay bi nga xamante ne taxaw na ko ci. Koo xam ne liñ ko jox ci ay tuut tànk bari na lool, tuut tànk yi wuute. Am na ci ñoo xam ne dund nañ ba niñ ñëwee ci daara ja mosuñoo tàggoog seeni waajur. Liñ bëgg la ñuy lekk, duñ naan lu dul ndox mu sedd, dañ leen di taalal ventilateur ba ñuy nelaw, wala sax mën naa ne ba bët set. Kenn du leen gëdd, kenn du leen fitnaal, amaana sax mbindaa na leen di toppatoo ak yu mel noonu. Am ci gone yoo xam ne bi ñuy ñëw indaale nañ ay tawat yoo xam ne seeni waajur du ko mën a leeral fi ñu leen indi, ndax ci kër sëñ ba lañ leen joxe, ñu téye leen foofu yóbbu leen jànnatul ma waa ginnaaw bi ñu séddale leen ci daara yi. Da nga gis waajur woo xam ne mën nay topp doomam ay weer doog a xam daara ja la nekk. Kon xale yooyu bokk na ci ñiñ yoroon. Biir xale yooyu itam da nga ci gis koo xam ne séeréer lay doon, gis ci koo xam ne tukulóor la, gis ci koo xam ne wolof la. Ñett yi rek bu ci nekkoon da nga xam ne ñu wuute ay melokaan la ñu doon, ñu wuute ay aada la ñu doon, ñu wuute nuñ leen di yare la ñu doon. Am na gone yoo xam ne tey koo ci duma woon loo ko def loolu dana ko def ndax tàmm na ko. Am na koo xam ne loola ab yar di may ci kee, ab yar mën na la koo xañ ci moom. Waaye sëriñ bi daan wax ne bi deex yàlla bilaa bukaay su mënutoon a nekk, Sëriñ Tuubaa du ko wax. Yow Yàlla na nga ma gindee sama njaboot te bu ñu jooy. Ba tax na da daan wax ne jàngale jihaad la te ku dóor daw na, te daw ci jihaad day wal xiyaasu billah. Daana wax ne itam ku munta bàyyi dóor yi na bàyyi njàngale mi, moo ma ko gënal. Loolu ndigal fekk na ma ca daara ji bu dul benn yoon di ñaar. Ba sax daana ci joxe misaal ci jëmm joo xamante ne sëriñ bu mag bi da ko doon jàngale loo, waaye mu daan jëflanteeg dongo ya, jëflante boo xam ne dem na ba ëpp ca dongo ya, ba dongo yi jàmbat ko sëriñ bi. Ba ko sëriñ bi woo waxtaan ca ak moom ba noppi, wax nañ ne bu daan jàngale mujj na gone yi dañuy wéer seen àllu ba ci ginnaawam, mel ni maam mu toog ak ay sëtam. Ba ni nga xamante ne bii Yàlla dogal na la fa mokkal ginnaaw ba mu bàyyee dóor yi ñoo ëpp fuuf la mokkalaloon laata muy bàyyi dóor yi. Yooyu yëpp anam yooyu danga ko doon gis ci ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci biir tuut tànk yi. Xeetu tuut tànk bu nekk da cay nekk, waaye noonu la ci nekk itam xeetu mag moo xamante ne bii day ñëwee ci daara ji ak magam. Xeet wu nekk da ci nekk, koo xam ne doomi soxna lay doon, tàmmut jaxasoog ku mën a doon, ndax da daan wéet di beru, di wéet di jaamu Yàlla. Tey bu ñëwee ci biir daara ji day bokk ak néeg daanaka 20 gone ak lu teg ak ay mag yoo xamante ne néeg bi du leen ci ëppale benn sañ-sañ. Am na nu muy demee, da daan teel a tëdd ngir bëgg a teel a jóg. Mën naa bokk ak néeg koo xamante ne amut ay nelaw guddi gi lépp, da koy baagante ak a jóg ak a nit ab torsam ak a kurkur yi daanaka ba bët set. Di nga ci gis koo xamante ne tàmmu tëdd te taalul làmp ba bët set. Di nga ci gis koo xam ne tàmmul tëdd te fayul làmp bi. Da nga ci gis koo xam ne bu xëyee di sangu mën nay sangu daanaka ba def fa waxtu ci wanagu. Gis koo xamante ne moom mi ngi tegum ndoxam di xaar mu génn ndax dafa am lu koy xaar. Gis ci koo xamante ne bii dafa diib ba boo ko ñëwoon tey ne ko ñëwal ñu añ, fekk ko mu jóg taxaw day toogaat. Gis koo xamante ne dafa yànj ba nga xam ne boo ko ne woon kaay wuyu, boo moytuwul mu dal ci sa kaw, te ñooñu ñooy war a bokk néeg bi, ñooy war a bokk daara ji, ñooy war a jaxasoo ci liggéey bi. Nga gis koo xam ne day amuk bañ ba soo ko ne woon diw nangam boo ko waxaatee jaral na ko bàyyi ko. Ak koo xamante ne bii day ñàkk ak dégg ba Lépp loo ko wax, loo ko koy gën a leeral muy gën a lënt. Di ci gis sax koo xam ne boo ko rombee di ree, am xelam mayu ko mu gis dara te laaju ko, dana la téye laaj la looy ree. Wala koo xamante ne ak féexam day àgg ci bu gisee gone muy dox di dem, mën naa téye loxoom ànd ak moom di dem ba fa mu jëm, te fekk gone ga dañ ko yónnee wala dañ ko woo ngir mu tari. Yooyu yëpp maanaam mënees na ne ñoo daje woon ci moom, ñoo xamante ne bii ñii mokkal nañ Alxuraan doog faa ñëw, ñenn ñi miin nañ Alxuraan doog faa ñëw, ñenn ñi Alxuraan nekk gut ci ñoom, te lépp nag àndandoog bii den Yàlla bi laa bu kay mooy amul dóor, amul fitnaal. Ci biir yar boobu ci la yar ndaw ñi may wax, yar seeni bakkan ba kenn du ci xalaat def lu dul noonu. Ba seetloo xel kom tollu nay jamono, àll bi wéet na lool, léeg-léeg nga romb wit nde sàmm bu jigéen nekk fa moom dong, te ki koy romb ragal Yàlla nekk ci moom. Waaye lu nit di ko toll foofu di war a xalaat, war na koo mën a xalaat, waaye buy dem ma nga yërëb jukkeem, wala gone topp ci ginnaawam di tari, wala mu yor ak kurusam di wér. Yu bëree bëri da nga ko romb yoo xamante ne mënoon nga caa doxee ne, waaye dara du la ko jaral. Waaye ci biir daara ji sax du nangu góor ñi dugg ci biir keesu jigéen ñi. Ba man maa ngi fàttaliku xabaan bañ fa nekkee, am na jamono joo xam ne joxoon nañ ma gone gu fa dugg, man la ko gone yi di indil, ma soññ ko. Kon yooyu yar daawu ci yam, waaye da daan àgg ba ci yar ay jikko. Daana yar jikkoy nit ki, ndax boo xoolee ñooñu jikko rek moo mën a tax ñu mën a nekk benn béréb, benn jafe-jafe du am. Tey boo demee ci yenn université yi wala yenn école yi nga xam ne àggut foofu, lu néew ngay toog te du gendarmerie ñëw na fa, wala taal nañ béréb ba, wala gerew nañ, wala def nañ lu mel noonu. Waaye jikko yooyu demoon na ba àgg ci ñi gën a jafee jëflanteel. Dongo yi dëkkoon nañoo ak ñoom ba ñenn ñi sax am nañ ci ñoom ay turandoo, ñenn ñi am ak ñoom ay diggante ginnaaw yi biñ jógee ci daara ji, te mooy sàmm yi. Ndax sàmm ako baykat kenn ku nekk xam na ne seenu dëkk ñoom ñaar warata mën a neex. Waaye ci biir jëflante biñ doon jëflante ak ñoom, da nga seen dongo boo xam ne day yore aw nag dem jaayi ko ci luuma mbar, du yore jaasi, du yore wet, jaay ko ci xaalis bu leer naññ, ñëpp di ko gis. Benn mu jëndaat ci nag wala du gis nag wum ci jënd, maanaam mu ŋàbbaat xaalis boobu di ñëw, te fa muy jaar ba dugg ci oto yi ñëpp xam nañ ko. Waaye benn dongo bu ci mos a am benn soog mos a am, te dara waralu ko lu rafet gu ñu rafetoon nuñ daan jëflante ak ñoom. Xam naa ci dongo yu ci am ay turandoo ci dëkk yooyu nga xam ne ñoo dendoon ak ñoom. Da nga ci gis sàmm soo xam ne buñ ñëwee ci daara ji, ci néegub dongo la ñuy jubal, buñ àggee toog fa di waxtaan ak moom, bu fekkente ne du bésu jàng. Kon yar googu mu doon yar da ci daan boole yar ay jikko, waaye noonu lay yar diine yi nit ki, da daan yar diine yi dongo bi fu mu toll. Bu nekkul di jàng Alxuraan, mi ngi jàng xasida. Bu julli jotee am njàpp lay jullee ji, ci jàkk ji lay jullee ji. Kii jàngale buy añi sax mi ngi jiitleeg dongo bu topp ci ginnaawam di tari. Bu demee ba ca buntu añukaay ba, bu fekkee ñëpp ak seeguñ fa lay taxaw, bu dongo booba àggalee mu tàmbali keneen, mën naa tàmbali keneen, ñu ne ko yow la ñuy xaar, mu jox ko téereem ne ko taxawul foofu xaar ma, bu dëppee jillewaat ak moom. Kay dem tool noonu lay def, kay doxantu noonu lay def. Ko fekk mu toog bu yorut téereb xam-xamam di jàng, ma ngay wird, wala muy jàng alquran, wala muy naafila, wala muy jàng xasida. Xam ne kenn ku ci nekk maanaam dafa takkoo woon ak diine, ba daa nga jekki-jekki dégg guddi buntu jàkka ji di telli telli, nga ñëw di ko tëjaat ngir jàpp na ngelaw lee ko ubbi, fekk fa nit muy julli. Kenn ku ci nekk di sàmm ak jaamu Yàlla am nu muy def ba nëbb ko. Jikko yooyu nga xam ne nag mooy moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaaq, kooku bokk na ci li Serigne Saliou doon yar ci nit ki. Waaye noonu mu doon yare jikko yooyu, noonu la doon yare ak ruux. Danaan yar ruux nit ki ba taqale ko ak Yàlla, nga xam dootu mën a tee tàggale ko ak moom. Tey ji boo xoolee dongo yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, ñu ci bëree bëri koo ci bëgg a gis, demal ca barabu sëñ bi xaar ko. Daanaka amul fenn fu muy wétlu ko fu dul ci barabu sëriñ bi. Koo ci romb ci marché bi muy jaay, dollu xasida baa ngi ci loxoom, rajo baa ngi teg ay xasida. Koo ci dugg néegam ay xasida nga fi fekk. Bu dee mag ñi jant ma waa néewaana nga ciy dugg kër te fekkoo fa fuñ fa na misaal jàkk, moo xam ay birig la ñuy yëkkati ba mu toll ci ñetti rang di ci julli, wala jàkka ju àgg ànd ak kër ga na borom di aajo woo néeg yu ay doomam nekk, waaye dana ci sóoraale jàkka, mbaa sax jàkka ak daara bokk fa am.
Ba sax seetlu naa ci koo xam ne tey jii su ma tuddee tur wi du jar may tudd turam, waaye bu ma joxee message mi ñëpp nañ ko xam. Tey jii boo ko xoolee bu yoroon otom di dawal sax da ngay seen kurus gi ci loxoom ba ñëpp xàmmee nañ ko ci, ndax mënatu la tàqalikoo ak moom. Kon yii xeetu yar benn bu ci nekk ci tarbiya Serigne Saliou la bokkoon, bu ci nekk laaj na nag jataay bu yaatoo yaatu, waaye waxtu yi moo ko mayewut, ak itam jataay bi ni mu demee te mbooloo mi macha Allah kenn ku ci nekk lim fi rotal kenn mënu ko weesu. Ay jëflanteem ak ñi nga xamante ne sax manees na ne duñu woon ay taalibe, te jiital ci shérif naar yi. Kenn ku nekk xam na ne naar li ci ëpp xam-xam dañ koo jiital, te it boo leen jàngalul cër bañ la war a jox dëgg-dëgg ngir ñu jox la ko dana xaw a des, ba tax na ñu jafee jëflante lañ. Ñaare bay lépp loo leen defal bu leen naarub gànnaar laa wax de, day jàpp ne yeyoo nañ ko wala yeyoo nañ lu ko ëpp. Waaye Serigne Saliou radiyallahu taala anhu ku taxaw woon ak ñoom la, ku mënoon a jëflante ak ñoom la. Déggoon naa ci naar boo xamante ne bii bu Tabaski masaana jot, bu sëriñ bi lewetalee gàtt ba noppi day ñëw di ko laaj fan la ko rendi, te sëriñ bee ko dëkkoo woon. Bu ko waxee sëriñ bi ne ko ci baat bi, mu ne ko xam naa ne ci baat bi la, waaye fan nga ko rendi? Te kooku nekk na fa ba ni mu wuy jee sunu borom. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu musa am ak moom benn juyoo wala benn xarkanam bu mu ko masa wan bu bokkut ak ba mu ko daan wan. Xam naa ci ñu ko ci tudde doom. Am na ci koo xamante ne mas naa tëju dugg xelwa, booba la Pajero di xew, di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam maamam ab Pajero. Bis bi muy ubbi ci la ko ndawul Serigne Saliou ñëw fekk jox koy kayitu oto ak caabi muy Pajero booba. Am na ci koo xamante ne boo jógee Thiès jëm Tiwaawan bala nga faa àgg di nga romb ab dëkkam, kilifa la ku mag koo xam ne cheikhu tarixa la, mas nay dem Gàmbi ñëw di tàggu Serigne Saliou, moo ko nettali Serigne Abdul Ahad Mbacke nekkoon ci daara ji di sama xarit, mu nettali ma ko, fekk demoon dafa demoon siyaare ko. Mu ne ko Serigne Saliou bi ma fa ñëwee di ko tàggu ne ko damay dem Gàmbi, dama fee jaaroon ngir nga ñaanal ma, daa dugg ci biir génne 20 million jox ko. Nee na mu ne ko sëñ bi dëpp naa fa ma jëm duma fa am lu toll nii, ndax sëriñ bi xam na ne kii di dem amaana yittey àdduna moo ko tax di dem, waaye itam kilifa gu toll nii war ta bàyyi ab dëkkam, war ta bàyyi ak njabootam di génn réew ba réew. Waaye noonee la sëriñ bi taxawee ci digganteem ak moom. Baraana jumaa yoo xamante ne bii dañ naa la sëñ Saliou def na ci 100 million wala def na ci lu ëpp 100 million. Xam naa ci ñoo xamante ne ba ñu ñëwee di ko seet si buntu ba jafe lool, dañoo mer gedd dem. Yàlla dogal am ñuy waxtaan ak ñoom foofu ba ñu dellu si, fekk sëriñ bi yëg na ko, yónnee fa ñu ne duñ ñëwaat. Am ñu waxtaan ak ñoom ba ñu dellu si, keroog ba ñu dellu see sëriñ bi daf leen wax ne nañ xayma jumaa ja la koy defar lépp mu jox leen ko. Taxaw naa ci buntu kër sëñ Saliou gi ci Mbuur, ab imam fekk na fa maag sëñ Bay Jóob, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Mu nuyoo ak moom, daal di koy wax ne ko de toll nay jamono buñ seenaan murit muy ñëw dañ koy wan ginnaaw dem, waaye tey jii buñ ko séenee dañ koy yàkkali ko loolu. Fekk la ko waral seen jumaa jooje ba mu leen të Serigne Saliou moo ko mottali. Kon jëflanteem ak turux suufiye yi jëflante la bu ràññeeku. Xam naa koo xamante ne bii xëy na bés moom itam boo jógee Thiès jëm si Khombole bala ngaa agsi foofu fi la ab dëkkam nekk, luñ taal ci kër ga nekku fa. Mu jekki-jekki ab camion gaare, ñu ne ko Serigne Saliou la ko yónnee. Lépp lu nit di dunde rek nekk ci biir ak ab enveloppe. Doomam ji judd ci jamono jooje Serigne Saliou la ko tuddee, teg naa ba doom ja gis naa ko. Keroog dafa wax ndaw la ne ko Serigne Saliou de xam naa ne dafa xam li ci sama magasin bi. Nii la doon jëflante ak ñoom. Bi may tëjee rek mooy imam Sango bi nga xam ne moo nekk Taverny ci France. Amoon na kër Sëñ Tuubaa gu nekkoon foofa goo xamante ne laataa muy doon kër Sëñ Tuubaa ñoom dañ faa nekkoon, def fa lu mel ni benn centre di fa jàng diine ak a jàngal ay nit ak di fa daje di jullee ko def seen yëfi diine. Ñu dem ba koy jaay te amuñu luñ ko jënde, ñu joxe caution ngir wuti ndimbal ci réewi arab yi. Te caution boobu ñu joxe képp koo xam ne Yàlla dogal na délai bi jot mottali woo da nga koy ñàkk. Bi nga xamante ne def nañ noonu, dem nañ Imaaraat Dem nañ mamlakatul arabia saoudia, waaye yoon wi yëpp lañ fa jëlee mooy 15 million, te lañ leen ko doon jaayee ëpp na 100 million. Am ku leen wax, kooko sax du murit, ne leen kenn képp laa xam koo xam ne bu ngeen fa demee aajo jooju dana faju, muy Serigne Saliou Mbacké. Imaam Sango ci boppam moo ma ko nettali, moom ma nga xam ne mooy imaamu kër ga, moo jiite woon délégation ba. Nee na bi mu ko waxee dama ne ko yow da ngay fo, fii ñu dem nga xam ne ay milliardaire lañ nga ñuy yebal Sénégal. Nee na ñu toogaat ba délai bi gën a jege, kooku del leen waxaat loolu, ñu ne nañ dem rek, comme Yàlla dogal na dañuy ñàkk xaalis bi rek, te la ñu fa joxe mën naa am dañ koy ñàkk, lii ñu dese nañ ko paase, muy lañ jële woon ci seen tukki yooyu. Bi ñu ñëwee mu ñëw ak Serigne Saliou, ñu waxtaan ak moom, wax ko li leen tax a jóg. Sëñ bi laaj ko ne ko kër ga bu ngeen ci jotoon lu ngeen cey def? Mu ne ko jumaa lañ fay def ak daara. Sëñ bi ne ko mënuma faa def lu ëpp loolu. Daal leen di laaj lan lañ fere woon ci yoon ba ñuy dem rek di wuti xaalis, ñu wax ko ko, mu delloo leen ko. Laaj leen liñ fere ci yoon bi ñuy ñëw, ñu wax ko ko, mu delloo leen ko. Laaj leen li nga xamante ne bii moom lañ joxoon caution, ñu wax ko ko, mu delloo leen ko. Bam noppee yeewi leen ne leen danaa fa yabal ko jënd kër ga. Bañ ko jëndee mu teg ko seen loxo. Imaam booba ci jëmmi boppam moo ma wax ne ma bi mu paree dama ne ko fais-moi un mouride, daal di jébbalu ci moom, xam ne toog naa ak moom ci kër sëñ Muntaxa, mu nettali loolu ci sama kanam. Ñu koy imaam Sango, mi ngi nekk àndoon ak soxnaam, mu nekkoon ci nekk Abdallah Fahmi. Kon sëriñ bi ab jëflanteem ak torox suuf yi lii lenn la ci. Xam naa kon damay wàcc kàddu gi foofu rek, di ñaan sunu borom yokk ay leeram te dolli na ko fayal, di ñaan Cheikh Abdou Samad sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, di ñaan mboolem ku dugg ak kuy waaj dugg Yàlla jubal seenum xel. Waxtaan wi daf noo bett lool, moo tax daanaka nosuwut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.